Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
لينقاد ممن بالذي رمته منا كتاب أسيس سبل الري لدن حنا لينقاد ممن بالذي رمته منا كتاب أسيس سبل الري لدن حنا.
Ku Sëriñ Touba dimbali ñaari yoon, da ngaa war a xam sa bopp. Maam Makhtar Sey Gueye, seexub Sëriñ Touba la. Moo jàkkaarloog Sëriñ Makhtar Sey Gueye ne ko: xal bi yuhibbuka yaa Muxtaaru Sey wa kafa bihi dalilan nizami fii ka muxtarifa ahtaaka rabbuka ma tabxi bila taabin dunya wa uxra wa ahtaaka rida wa safa. Maam Makhtar Sey Gueye moo jur Ajaami Gueye. Ajaami Gueye, Maguette Gueye ko jur. Maguette Gueye ak Mayib Gueye ñoo bokk ndey ak baay.
يبشرني باق أناجيه وحده بشير الحكيم جاء به مرسل سنا.
Sëñ Mayib daan nañu waxtaan ba ñuy waxtaanal ci gànnaar at bi mu ñibbisee ji yëpp, naan sëñ Touba daanaa ko soqal, daanaa ko walal, fu ne ànd na ko ak sëñ Touba.
Sama maam Modou Ba da koo jëlee Kokki Njaga Issa Dieye, yët ko sëñ Touba addiya ca gànnaar, di bésub altine bi nu ko jox sëñ Touba addiya. Booba 8 at rek la am ci àdduna, 8 at moom la am. Sama maam Modou Ba jox ko sëñ Touba addiya, jëlee ko Kokki Njaga Issa Dieye, yët ko ko gànnaar.
Man nag mi maay sëtam, moo jur sama yaay, te mën naa wax ne sët yi fii ne maa ci mag. Man fekk naa ay jamonom. Sama maam Mayib Gueye daan na wax ne addiya la ko baayam joxe woon, da ko boole nag fasu naaru góor la ko boole woon ak fanweeri dërëmi ngordu, fekk sëñ Tuubaa ca gànnaar jox ko sëñ sama maam Mayib, ndax jox naa la ko addiya.
Moom gànnaar lañ ko joxe woon sëñ Tuubaa, boole ko aw fas ak fanweeri dërëmi ngurdu, ne ko yaa mata ñukkal, yaa mata ñaqal, yaa mata ñàkk alal ci yow. Loolu la ko waajuram ba waxoon, moom la waxoon sëñ mag bi ba mu koy jox Mayib. Mu ne ko te mënatuma ñukk bay ñaq te amatuma lu ma ñàkkit ngir mag laa, waaye kii di moom nga ci samay doom jox naa la ko faaw.
Ab bu néeg doon tàkk sama kawit bu ma bollu si lu si kaw ndigal. Loolu sëñ Tuubaa ko wax, sama maam, sama baayam, sama maam moo ko wax sëñ Tuubaa ci sama maam Mayib.
Bu mu nekk doon tàkk ci sama kaw sax, bu mu ko fay te du seen ndigal, noonu la ko waxee. Ne ko Ahmadu yow baylu ko nga lool de, mu ne ko war ngaa mat a baylu ci yow Mbàkke, ndax xaw ma jenn jamono, waaye ji jamono ku ca dem aljana yaa ko ci yóbbu, ku ca dem sawara da nga koo seetaan. Waaw, nee ñu am ganaar 4 at, jóge fa ñëw Jolof. Nee na ba nga xamee ne sëñ bi jóge na gànnaar jëm Jolof, jaar dëkk bu ñuy wax Doriga, dafa fanaane jàng ba asamaan set. Nee mu soog a ñëw Jolof, ñu am Jolof it 5 at, mu soog a ñëw Njaareem am fi 15 at. Waaw, loolu yi an na ko sëñ Tuubaa.
ربي بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. ربي بما يزراه الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. همني لرام كريم من لا شريك له وصدريا يوم نورا ساتها ملاء.
Sëñ Murtala bi mu ñëwee jamono, sëñ Abdourahmane Lo yónni ko, moom sëñ May, sëñ Abdourahmane Lo moo ko yónni ci sëñ mag bi ngir muy laaji tur wi. Ba mu demee gis sëñ bi ne ko sëñ bi, sëñ Ndaama nu yónni de, waaw, doon wax ne soxna tuuti, soxna tuuti am na gan. Mu ne ko waaw, nu mu doon? Nee na xam na ko sax, waaye daf ko daal di wax rek ne ko nu mu doon? Mu ne ko moom day daa dafa mel ne góor la de. Waaw, mu daal di wut kayit, daal di bind tur wi ci digg bi, sëñ Mouhamed Mourtada, dal sëbaat xalim gi ci taaji, wërale ko ko ba mu wër, mu jox ko sëñ mi ne ko boo demee ne sëñ daam nañ koy wooyee koo kii. Fekk benn super feelaa ngi fi, super boo xam ne daa def feela. Super boobee benn jaarub ak moo ca nekk, sëñ Tuubaa yëkkati ko jox ko sëñ Mayib ne ko barkeeloo ko. Sëñ Mayib dal di fab jaaru ba del ko joxaat sëñ bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ci. Sëñ bi ñaan ci jaaru bi tafli ci, sëñ Mayib di ko def ci loxob ndeyjoor bi waxtu bu nekk ba ni mu fi jógee, loxo bi koo gis rek gis ko ci loxob ndeyjoor bi mu ne ci.
كما صحصح الشيطان.
Sëñ bi dafa jékki-jékki daal ne waa ana ku fi mokkal Hamad ak Sësi? Waaw, ñu ne tekk, mu dellu ko waxati, ñu ne tekk. Ne sëñ mi ne ma ne sëñ Masamba man de mokkal naa ko. Mu ne ko sa ndongo lii nga joxe woon Darul Alim di ne mokkal na ko. Mu ne ko Abibu, moom Abibu la ko daan wooyee, ndax bi mu agsee te mu laaj ko, mu ne ko Mayib laa tudd, moom daf ko dal di soppi ni ko Habibu. Waaw, mu ne akay jógal jàng ko, mu la koy jàng Muhammad ak Sësi. Mu ko jàngee ba mu jeex, mu yewi ko, mu ñëw Darul Alim. Bi mu ñëwee Darul Alim joxe tur ba, fekk dafa bind Muhammad Murtala ba nëpp suppat xalima nga ci daaji, wërale ko tur wi, jox ko ne ko boo demee nañ koy wooyee ko kii. Mu dem ba mu ne jox ko sëñ daam, ñu wooyee ko, ñu tudd ko, ñu soog koo tudd. Mu ñu toogaat ab diir bu gàtt, mu soxlawaat ku fa jàng Ahmad ak Sësi. Mu jekki-jekki ne ana ku fi mokkal Ahmad ak Sësi? Ñu ne tekk. Mu ne ku fi mokkal Ahmad ak Sësi? Ñu ne tekk. Ndax am na bis boo xam ne bi moos sama ndongo la li ñuy wax Habibu moo jóge woon Darul Alim, moo ko fi jàng. Sëñ Masamba daal di bind lettre, daal di ko yónnee si Ndaam Abdourahmane Lo ne ko Mayib na ñëw ak i yéreem. Mu daal cay jóge ñëw. Ba mu dikkee njaareem, sëñ bi mu daal di sëñ bi sa ndongole da ñëw na, ndongole dañuy wax Habibu. Ne ko waaw kay, ok, bisimilah, dama jàng ko foofu Hamad ak Sësi.
واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة صحابي يا سميح، واغفر لكل ذي تعلق بيا، وحققا سعادتي يا ربي يا، والتف بنا وخونا وكن لنا، وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم، واقض به حاجة كل مسلم.
وجهت كل ذا قرب من الله خلا وهبا وسعى سوخ إلى الله. الله أكبر ما كنت أفعله ولست أخشى ولا أرجو سوى الله.
Dal de moom sax de dafa déglu déggoo Ibra Faal buuba Ibra Fall Buuba nag boobu moo jiite njàngum xasaayit mi, mawlid bi. Mu ne moom de dafa déggoog Ibra Fall Buuba. Waaw, loolu moo ko dellusiwaat ci kuréel bi. Waaw, moo tax mu tànnaat ko mu dugg ci kuréel bi. Ñoom ñuy 10 ñoo xam ne sëñ bi nanguwul ku ca wàññi ko, ku ci dikkul mu laaj la. Waaw, loolu yi mu dellu sëñ mi ci groupe bi, ci kuréel bu Njaaréem bi. Ne ñu sax ci kuréel bi nag di ko jàng ba ni sëñ bi ñëw fii.
Daaj boobu nga xam ne mooy boobu Ibra Buuba moom, dama ne boobu Ibra Buuba da ko daaj, soppi ko di ko daaj. Sëñ bi ne boobu de na wéy rek, boobu nañ ko saxoo di ko def. Waaw, fekk na boobu bii ma la njëkk a wax ci yaari pare yi moo jiitu woon. Gannaaw bi Ibra Buuba soppi boobu nag ci digg bi, mu ne boobu, mu ne boobu daaj boobu wéy na wéy, moo maye na koo dégg. Ah, moo waaye bu bii itam, ni ki mët sàmm ak mbaykan, ñoom ñaar lañu woon, ñoom it dañu faa ne woon di def bu nu àggalee ñu teg. Ñaar ñooñu it doon nañu jàng, ñoom it jàngin woo ñu doon jàng, mu yàgg sëñ bi ne ndax moos loolu daaj boobu moo ko tax ñu wàcce mooy daaj boobu ñu koy daaj moo tax ñu wàcce mooy daaj bii nga xam ne nag moom gaa ñi dañu koy daaj ci moom mooy bi mujj.
Waaw, bi sëñ bi dikkee Tuubaa nag di 27, ne sëñ Masamba daa fabal waa kaamil bi wota, fabal waa mawlid bi woto. Mu ne jànkati xasaayid yi bu leen noppee ba ngeen di àgg Tuubaa. Fekk boobu sëñ mag bi moo ñëw dikkam gii mu ñëw Tuubaa. Buñ demee ba ci yoon wi di bëgg a noppi, mu ne ma ne ñu ne leen yéen a ngi dox yoon woo xam ne kenn mësu koo doxi te kenn duutu ko doxi. Am na lu mu ko ñetteele. Jàjju leen ci loolu, ñu dal delluwaat ci xaside yi. Noonu la ñuy saxoo jàngee baag si Touba. Nga xëy boobu sëñ bi dikk gi mu dikk Touba, ñoom yëguñu ko, ñoom jàngkati xasaayid yi. Bi ñu toogee bañ agsi nag, dañ ne ci njàng mi nag. Bi ñu nekkee ci njàng mi ba ca kanam, ba xasaayid gañ jëloon jeex. Te moom bu xasaayid gi mësaan a jeex, ñoom duñ ñemee jël génn xasida. Dañuy def tekk, bu ñu nee tekk nag, mu dal tudd ab tënk ci alxuraan, ñu dal jël xasaayid googa. Noonu lañ daan def. Xasaayid gi ba mu jeexee, ñu ne tekk, dégguñu dara lu yëngu. Ñu daal nekk fi bunt bi. Fekk booba daaj nañ ko tappat bi bu wërale ko ba mu ne ci biir, ñu daal nekk fi bunt bi. Waaw, ne ko xasida gi jeex na. Moo kooku xaw leen na wanug wet nii. Daa leen ne bi mu dikkee biig daa xaw a sonn. Moo tax bay ba ngeen jàng wéy wéy rek ci njàng mi. Loolu jaaxal na leen, waaye jël di wéyale njàng mi. Ba mu yàgg benn commerce jógee Njaaréem. Xam nga ñooñu commerce yi, ñoom dañ leen téléphoné, dañ koy yëg. Moom nag ab teretang la wax. Xam nga mag ñi moom ab commerce teretang lañ koy wax. Mu ne am sama xaritub teretang, sama xaritub teretang jógee Njaaréem dikk, dal may song rek jooy. Ne daal jaay ndeke sëñ bi, ndeke sëñ bi dafee bi muy wax bàyyi ko rek, nee na ne bi mu ko bootee fële la daanu ji. Ne kenn ku nekk nag mbëkk fa nga jàkkaarloo rek. Waaw, foofu noonu ci doon lañ ko yëgee.
يا مكرم الذي جارا كان أو سارا، يا ماهيا عن قدي من قبل أو سارا. ناداك في البر بعد البحر قادمكم، واليوم قلت له بالله مختارا.
Bi mu demee ba tollu diggante ba wopp ba tëdd itam, man la doon jàngalu xasaayit. Ne ma woo mu ñëw, mu ne ma jàngal ma Sindiidi, ma jàng Sindiidi ba mu jeex. Mu ne ma tekki minal haqi, boo mënatu la wax sax bu baax, waaye dafa xëcc na ma minal haqi, ma jàngal ko minal haqi ba mu jeex. Loolu rek doy na témoin.
Bés bi nu ko joxee Sëñ Touba nag, bésub altine la. Bésu altine yi ci la wuy ji boromam. Loolu xam naa ko ci sama baay, muy góor gu baax, doon sëriñ bu baax, bu bëgg Sëñ Touba, bu liggéeyal Sëñ Touba ak Seex Masamba. Am ngërëmal Sëñ Touba, am ngërëmal Seex Masamba.
Sëñ Mayib doonoon koo xam ne kon doyoon na sëkk ci ki nga xam ne yow dem liggéeyal nga xasida yi bay wàcc, ñu di la jàngal xasida nga soog a wàcc, kooku doyoon na sëkk ci ab liggéey.
كما أليت بمنى دارين مبرارا بك أنت سيره لله مرتليا عنكم وقد أساء أنوارا وأسرارا.
Sëñ Mayib mënuñoo seede ci moom. Doyoon na sëkk la ca Sëñ Abdou Lahad waxoon rek ca moom. Waaw, Sëñ Abdou Lahad bi muy wàcc, sa maam Cheikh Gueye moo ko nettali, nee na maam Moussa Gueye ko nettali, nee na fa la ko fekk. Maam Moussa Gueye nee na, maam Moussa Gueye nee na Sëñ Abdou Lahad bi ñu ko tëralee, Sëñ Abdou Lahad da koy xool ba ci yàgg, Sëñ Abdou Lahad naan ni cay jëmm ji ku nekk war nga cee barkeelu. Loolu doy na sëkk ci seede, doy na sëkk ci seede. Booyoon na seede tamit ci Sëriñ Fàllu Mbàkke mi ko waxoon ni ko Mayib, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku bëggul doon sa mbokk bu yomal xiyaamee dina bëgg a doon sa mbokk. Kooku Sëñ Fàllu ko wax. Mu meloon ni Sëriñ Saliou sax boo musaana lu wax ni doy na sëkk ci xissa bi nga xam ne baaxoo nañ di ko déggan ci digganteem ak Sëriñ Saliou. Kon boo musaana taxaw rek ni ci njabootug Mayib laa rek, am na bët bu la Sëriñ Saliou daan xoolee, muy bëtug cofeel ak yëg ak safoo gu mat sëkk goo xam ne loolu Sëñ Mayib rek ko liggéey.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانقاد شكره الأمين لكلكلي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانقاد شكره الأمين لكلكلي وجسدي. ناجيت ذا العرش العظيم بالحب مع در النسيم، ولي كان بعشيم وجانني عن وجدي. نهى بتوحيد الأحد قلبي يرى بالملتحد، ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي. إلي خاد في سفر خلي وإيبي بسفر، مستغنيا عن النفر بجندي في خلدي. لم ينهني مبارس وويل ربي بارس، إبليس لا يبارس جند الهشيش العادي. لم ينهني من اهترد أو من لقلبه مرض، ولي يقود في القرد ربي ما لم يجهد. الله كان لي بما يبقي سلالا سب ما قادا ولي خوتا بما قاد هو خير الأقلي. عدية الله المهين ساخت لخيرها اللهين، واليوم بالله يهين من ساءه وفي قلي. مد لي الله البشر بجاه سيد البشر، ولي يمنه نشر لم أنه ما لم يفدي. علمني الله الحليم مما يرزاه منه لوم، وسبخت لي بالكلوم منصرفا بسفدي. ناجيت ربي الكريم بكتب ليس تريم، أنوارها ولي أروم أحمد خير سفدي. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد.
Allahu rabbul alamin salla ala alhadi alamin fil malai almukammalin an ruhina wal jasadi. Addi Sëñ Tuubaa ak Sëñ.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.